Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Mbégte la ñuy am ngir rendez-vous du jeudi yi nga xam ne moom lañ leen di andil jeudi bu jot. Mu nekk nag loo xamante ne mbégte la ñu ciy am. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal ci tànn ak ànd bi nga ànd ak ñun. Rawatina nag jeudi bu jot ngeen di ko xaar, mbégte la ñu ciy am. Rawatina tey jii nag ñu gis nag li nga xam ne moom moo di fi mu nekk nii, dañoo nekk ci jamonoy nawet nag, moom moo tax fi ñu toll nii Dakaaru doy waar lool. Waaye nag sant Yàlla, ndax ndox moom xéwal rek lay àndal. Fu waay mën a nekk nag, ñu ngi lay nuyu. Les rendez-vous du jeudi tey jii nag ñuy am mbégte di dalal koo xamante ne mboolem ku mu bokkal génération rek bàyyi nga ko xel. Mu nekk xale boo xam ne déjà bis bu set rek ñu ne jàng taxut a dem fenn, waaye boo dégloo ku jàng da ngay xam différence bi. Li nga xam ne moom lay def mu di wàllu musique, da ngay sentir nettement li nga xam ne moom moo di différence ci ay texte, ci ay polyvalence bi nga xam ne moom la am. Mën lu muy def ba pare tam Yàlla sunu borom dénk ko baat bu neex, mu nekk xale bu simple, bu réglé, bu dal, waaye nag dégg lool nag lu mu génne rek. Man def naa ko type te yaakaar naa ne dama ci ànd ak sénégalais ak sénégalaises yëpp yi nga xam ne ñoo toog waxtu wi di seetaan. Donc man je serais tentée de dire bu ñu ne OMG, xanaa da nga choisir ne oh my God bi moom nga ci def, parce que ñun exclamation boobu la ñuy am bu ñu lay déglu wala ñu lay seetaan. En tout cas, bienvenue sur le plateau, kontaan nañu ci dalal la. Fierté Sénégal nga, àddunaa la bëgg, Sénégal bëgg la, parce que originalité bi nga xam ne moom ngay andi. Ah, bu ñu la yóbboo boo ne nekkee ci rap bi, andi ci lu doy waar, boo ñëwee ci li nga xam ne moom moo di woy tamit, indi beneen facette. Loolu la Sénégal soxla. Donc tey ji dañu am mbégte ngir dalal la ci plateau bi muy les rendez-vous du jeudi, di la nuyu, di la dalal ak jàmm, di la bàyyi ak téléspectateurs yi di seetaan. Oumy Gueye wala oh my God, OMG.
Di la nuyu bu baax a baax Kebs, di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan à travers la TFM. Donc comme ni nga wax rek, Oumy Gueye, ah, Oumy Gueye mooy OMG. Mais vu que OMG dafa tombé tamit ci américain yi, mu nekk oh my God, mu nekk benn rek mu tase. Ndax ñu bari bu ñu déggee OMG dañ naan oh my God, soo woyee ñu ne oh my God, soo rabee ñu wax loolu. Donc wokkatu bu daje gestu la, loolu la ñuy wax. Waaw, voilà, donc bu la ci neex rek.
Dëgg la, nga am benn polyvalence boo xamante ne macha Allah, macha Allah. Bu ñu la dégloo, am na beneen titre boo xam ne lan la, Lady Boss la. Lady Boss nga ciy def genre ego trip. Mu mel ne bu ñu la dugalee ci li nga xam ne moom moo di hip hop, foog naa ne fa nga démarré, fa nga commencé, mais dafay feeñ, waaye andi nga ci leneen. Daf ci am solo bu baax a baax, parce que tout le temps dañuy wax naan hip hopeurs yi boo leen di déglu seen texte dañuy dafa cru, dañuy wax li nga xam ne moom moo am, amuñu ci quatre chemins yu ñuy dem ba noppi tam am originalité boo xamante ne dafa am. Ñu gis ko ci Lady Boss, titre boobu. Yaakaar naa ne loolu baax na tamit, téléspectateurs yi xam nañ ko, pour nga gën leen a xamal fi nga démarré muy hip hop ak yooyu.
Waaw, déjà li may wax mooy que ne OMG, ku ko xam-xam ne woykat la. Également tamit rappeuse la, mais j'ai commencé en tant que rappeuse en 2012. Rap nekk musique boo xamante ne nii maa ko découvrir sama bopp, maa ko adopté sama bopp. C'est vrai que j'ai grandi dans un univers boo xamante ne woy la, beaucoup plus woy. Donc li may wax mooy que ne partie woykat bi sax moo inné. Donc je suis née avec la partie chanteuse ak avec cette voix bi ngay wax nii. Je suis née avec, j'ai grandi avec ça. Donc sama grande sœur également doon woyantu à la maison, donc j'ai grandi un peu ak univers moom bi mu doon déglu, muy Céline Dion, Mariah Carey, Whitney Houston. Donc j'ai grandi dans cet univers. Bi ma demee ba adolescence nag laa découvrir rap. Rap nekk musique boo xamante ne comme li nga wax, c'est des textes crus, c'est une vérité boo xamante ne ñeme nañ ko di ko wax. Ma bëgg ko nag. Déjà daf ma doon xamal lu bari, di ma jàngal lu bari, parce que dama nekkoon nit ku casanière. Du ma dem fenn, du ma génn, sama kër rek laa doon toog. Donc à travers rap bi ma jàng lu bari, mu xamal ma lu bari, mu éduquer ma lu bari. Ma ne musique bii daal bii lii bëgg naa ko te bëgg naa ko def également. Donc noonu laa commencé à l'adolescence di reprendre ay textes, di bindantu ay textes, di defaat ay affaire rap. Ba finalement bi ma war a débuter sama carrière en 2012, ma ne pourquoi pas débuter avec un texte de rap, parce que li ma bëggoon wax yëpp jàppoon naa ne ci son rap laa ko mënoon jaarale. Voilà.
Nga démarré fort ba pare itam, comme li ma leen ko waxee rek, ñëw na ci rap bi, ñëw na ci lépp, mais rap tam dañ koy faral di prêter souvent, c'est pas un milieu trop féminin.
Effectivement.
Kon boo demee ba imposer ba say pairs yi nga xam ne ñoom nga nekkal ci hip hop bi nangul la ko, kon foog naa ne dañ naan jarabo, c'était pas évident.
C'était pas du tout évident, ah, mais man dama nekk nit koo xamante ne j'ai toujours des objectifs et je me lance toujours ay défis. Bi may door a commencer, y avait pratiquement pas de femmes, ñu si bari bàyyi woon nañ. Donc on voyait plus ay ñoom Alif.
Alif, yeah.
Waaw, y avait vraiment plus de femmes ci biir hip hop bi. Donc je suis venue avec benn défi, mooy que Jigéen ñi déjà, il faut que ñu dellu sewaat, mais il faut que ñu amaat fi place. Il faut tey lépp lu xew ñu woo jigéen ñi, il faut lépp lu ñu organiser ñu woo jigéen ñi. Et depuis 2012 je travaille là-dessus. Te lu bari amaana góor ñi li ñuy wax mooy gel yi aay ñu xamuñu dara, xam nga, wala dafay am peut-être parfois ñu nekk seen ginnaaw et tout ça. Donc pour moi, c'était un défi à relever et je pense que je l'ai relevé, parce que tey amul dara lu ñuy organiser te duñ ci woo jigéen ñi en général, muy ay conférences, muy ay événements, ay concerts, ce genre de choses. Et ça me fait toujours plaisir que ne loolu mooy suñu pierre à l'édifice. Tey def nañ ko et on a travaillé ça pour génération yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci ginnaaw.
Absolument. Te tamit am na benn choix boo xam ne xaw ma ndax choix la. Bon, peut-être je vais poser la question. Da nga def ay études, jàng nga ba dem université et tout. Ban filière nga doon suivre? Ak itam, à un moment donné, quand il a fallu faire un choix, naka la demee entre la musique ak say études, wala choisir, nan la demee? Parce que ñaar yi, des fois, c'est pas trop compatible.
Waaw, c'est vrai que yombul woon. Déjà au début bi may door a commencer, maa ngi doon jàng toujours. Donc maa ngi nekkoon université, j'ai fait 2 ans à l'université des sciences éco. Après nag j'ai fait la communication, dem ISIC, def communication.
Ah, yow sama école nga demoon kon. École Latif Coulibaly ak ñoom Babou Ndiaye.
Waa, gis nga. Waa, gis nga. Après nag fa laa dem def 3 ans, am sama licence. Mais au fait, j'ai voulu boole ñaar yëpp, parce que pour man étude yi dafa am importance, parce que tey jii nit boo xamante ne connaissance, nit daf ko war a wuti ji. Te école am na lu bëri loo xamante ne dala koy jàngal, te dalay may tey nga am benn ouverture d'esprit bu lay permettre tey booy def musique wala bépp métier bu mu mënti doon, nga am ouverture d'esprit boo xamante ne day permettre li ngay def mu yomb ci yow. Donc et aussi je devais ça à mon père, parce que sama papa, bi ma bëggee def musique, daf ne ma: bon, du ma la ko tere. Au début il était réticent, mais daf ne ma: bu fekkee da ngay continuer sa jàng, man dinaa d'accord pour nga def sa musique. Donc c'est quelque chose que je devais à mon père. Daf doon métti may dem concert ba 5 heures, war a xëy 8 heures jàngi, mais je me suis toujours dit: il faut que je le fasse, il faut ma def ko ba ma am sama licence nag. Après là, ça a été le déclic. Bi ma amee licence, je me suis dit: bon, ok, j'ai réussi quelque chose, j'ai eu mon diplôme, j'ai eu ma licence, léegi nag nañ tëj bagage yi ba ci kanam, ñu concentré aussi musique bi, parce que je voulais vraiment, c'est ce que je veux faire. Et loolu laa gis ci sama bopp. Donc ci musique bi am ci dara, évoluer ci, am ci carrière, nekk ci professionnel, ma choisir def musique après sama licence.
Absolument. Mu nekk loo xamante ne comme quoi que bu fekkente ne wax naa ko sànq à l'entame, nee naa jàng peut-être du moom mooy clé wu réussite ci lépp, mais dafa am solo, parce que day def différence ci domaine boo munti dugg nag. Da nga koy gis, parce que kuy déglu say, kuy xool say texte, déglu, xool ni ngay organiser sa li nga xam ne moom moo di sa carrière, xool originalité bi ci am, authenticité bi nga téye, loolu yëpp day déteindre, wane ne kii am na fu mu jaar. Moo tax ma laaj la ko. Donc du coup nañu dem xool yi benn vidéo boo xam ni y en a plusieurs ah, bi nga xam ne nag fi mu nekk nii mooy lëmbe dëkk bi, mooy Lu ci sa yoon. Kenn ku nekk da nga war a lijjanti lu sa yoon nekk, te loolu dafa am solo. Pourquoi Lu ci sa yoon?
Waaw, xam nga li ñuy wax, ñun artistes yi, parfois suñu vécu la ñuy raconter, suñu expérience personnelle. Te Lu ci sa yoon nekk na loo xamante ne dama ko dund, nga dund ko, keneen ak keneen dund ko, ñu bari dañ koy dund. Te da ngay gis koo xamante ne amul benn droit de regard ci sa vie, koo xamante ne amaana xamula saxan muy wax ci yow, wala di wax loo xamante ne day xool li nga xamante ne moo gën a négatif ci yow mi koy wax. Les gens ont tendance à ne plus positiver, mais di wax lu négatif. Damay xool Kebs, ma war ko mën a complimenter, ma war ko mën a wax loo xamante ne da koy jëmale kanam, may seet lu négatif ma wax ko ko, alors qu'on doit s'occuper de nos affaires. Nañu wax ci li nga xamante ne nii moo am njëriñ, moo mën a développer réew mi, moo mën a développer suñuy vie, moo ñu mën a améliorer loo ñu jëm kanam. Mais ñu bàyyi détails yi nga xamante ne nii day frustrer nit ñi, surtout ñun jigéen ñi. Ci ñun la gën a metti. Da ngay toog, wax naa ko ci son bi à la fin, dañ lay sonal ak da nga am yaram, da ngaa pata, Da ngaa kii, da ngaa kii, ba après daf lay dugal ci affaire yoo xamante ne sax yow waroo ci dugg.
Dangaa sew.
Xamuñu ne genre remarque yooyu noonu mën na frustrer nit ki ba mu def lu mu warul def. Donc c'est des choses yoo xamante ne c'est à éviter. Te ñun, vu qu'on est des artistes et que dañu war a faire passer des messages, surtout à xale yi, ñu leen di wax que ne éviter leen lii, nañ def lii, nañ wax ci li nga xamante ne moo am njëriñ, moo am solo, moo ñu mën a andil dara, et laissons les détails à côté.
Absolument, ça se voit qu'elle a fait de la communication, te loolu dafa am solo. Artiste day nekk porteur de voix. Boo demee ba nekk koo xamante ne dañ lay déglu, il faut ngay def ay messages yoo xamante ne message yu poussé la, nga xam ne da lay pousser à la réflexion, ba nga xam ne cible bi nga xam ne moom mooy toog di ko seetaan, muy téléspectateur beeg ñi koy déglu son yi, mu mun leen a jëriñ, ñu andi leen ci changement attitude ak yooyu. Loolu dafay am solo.
Solo ba noppi tam yaa ngi ciy wax lu am solo, nga xam ne dafa nekk ci millénaire bi ñu nekk, mu di dérive li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Te loolu dafa am solo ci lu si sa yoon. On va aller regarder un bout, ñu dellu si waat ak yéen, wax leen rek ne leen mun ngeen a woote ci numéro yi nekk au bas de votre écran. Nga xam ne tey OMG la ñu invité. OMG la wala OMG, bu la ci neex ngay wax.
OMG mooy français bi.
Voilà.
OMG mooy anglais bi.
Jeex na. Kon nag Oumy Gueye la ñu invité tey jii, seen invité la, ngeen mun ko woo, waxtaan, participer ci li nga xam ne moom moo di émission bi muy les rendez-vous du jeudi. C'est avec plaisir que lañ ko recevoir. Mu def benn titre boo xam ne interpellé na kenn ku nekk ci ñun, avec les couleurs ak li nga xam ne moo am ci biir yëpp ak nu mu defaree vidéo bi. C'est extra. Juste ñu dem xool ko, ñëwaat. C'est une artiste très polyvalente. Gis ngeen ko léegi nii, li nga xam ne moom la def lu si sa yoon, mu dem ba nekk benn xale yi di ko def challenge. Mais ce qui est lu gën a am importance mooy le message qui est derrière.
Voilà.
Message bi nga xam ne ñu ngi koy lancé mooy dérive yi am ci réseaux sociaux yi. Te foog naa ne jàll na quoi. Loolu dafa interpeller kenn ku nekk. Moom moo gën a jaay sax li nga xam ne mooy titre bi.
Effectivement, te son bi bokk na li nga wax léegi nii, li tax ma def ko sax, loolu bokk na ci. Muy dérive yi am ci réseaux sociaux yi. On voit que ci réseaux sociaux yi y a plus de respect. Amatul benn respect. Da ngay gis ñu dugal benn photo mag xale yu ndaw di ko manquer de respect, wala di ko saaga, wala di wax wax yu ñaaw yu tegginewul, alors que loolu bokkul suñu culture, bokkul si ñun. Tey on se rend pas compte que ne réseaux sociaux yi mu ngi yàq, mu ngi gën a yàq ñun suñuy jikko. On s'en rend même pas compte, mais affaire lu am la. Réseaux sociaux yi nu muy yàqee suñu jikko yi dafa doy waar. Donc tey on doit revenir à de meilleurs sentiments, on doit revenir à vraiment suñuy ñun suñuy jikko yoo xamante ne yu positif la. Nit ñi dañu war a xam ñoom ñooy ñan, dañu war a xam naka la ñuy waxee ak nit, parce que c'est important. Soo bëggee ku la respecter, il faut nga respecter ton prochain. Te tey internet bi nekk na loo xamante ne nii les gens se manquent de respect, s'insultent, di waxante lu ñaaw, di waxante lu bon, alors que amul benn solo. Da ngay jël ci internet bi nga yàq nit boo xamante ne amaana defu la dara, mais da nga koy xool neexu la, ma xool kanam Kebs neexu ma, ma ne Kebs foog ma bindal ko, wala faaw ma defal ko lu loo xamante ne nii tey ñëpp dinañu wax lu bon ci moom. Te loolu je pense que ne nit bu am conscience, nit bu am conscience sax warul def loolu. Donc tey jii dañu war a jëlaat, revenir à de meilleurs sentiments, xam nga, ñuy toog di waxtaan ak suñuy conscience.
Parce que ak suñuy valeur ñu delloo si waat ko. Am na solo torop. Te loolu mooy wane ne, comme ni ma leen ko waxee rek, c'est une artiste boo xamante ne jar na bàyyi xel. Génération mag yeneen ñi yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que ce qu'elle fait, talent la am. Te ñun nag dañuy am mbégte di jël talent yi di leen ko andil, ngeen di mën di jokkoo ak ñoom. Donc numéro yaa ngi affiché au bas de votre écran, 88 628 22 22, 88 628 04 05, ngeen mën a jokkoo ki nga xam ne moom moo di Oumy Gueye. Am na kenn ku dugg déjà. Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Allo? Voilà, c'est dommage, dem na, mais ñi ngi xaarandi keneen. Xam naa ne ñi ngi buuxante pour mun wax ak moom. Déjà bu ñu duggee rek ci nga xam ne moom moo di yenn réseau yi, gis nañu engouement bi nga xam ne moom lay susciter, li nga am ci ay vues ak yooyu, macha Allah. Te da ngay gis nit yi ni nga xam ne noonu la ñuy accueillir li nga xam ne moom moo di li muy def. Mais lu jiitu loolu, am na yeneen i titres yoo xam ne également def nga ko, mu marqué nit yi bu baax aussi. Wax nga ci dem mairie, mariage par exemple, boobu yaa ngi interpellé nit yi ci peut-être relation yu yàgg te ñu war koo légaliser, def ko muy lu baax. Def nga beneen ak beneen. Boobu tam titre la boo xamante ne société bi, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp dañ koy dund. Mais surtout jigéen ñi, yow ñoom nga fi nekkal.
Waaw, man porte-parole jigéen ñi laa. Donc parce que déjà jigéen laa et en plus dama gis souffrance yi nga xamante ne moom la ñuy dund la plupart du temps. Donc ñu dem mairie déjà mooy wax ki nga nekkal nañ légaliser li ci li ñu nekk de un. Ba pare boo gisee ma jël terme ñu dem mairie, dafa am importance. Mairie dafay am lu muy firndeel, mooy ñu am suñuy papier de mariage. Parce que tey amaana bëri na jigéen ñu am ay problème, amuñu fuñ koy jooytoo, tu vois. Te tey boo demee ba mairie am say papier, am say.
Dogguma la, mais ñu jël ki nekk en ligne. Allo?
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd Dieynaba.
Dieynaba, fooy woote?
Pikine.
Pikine, waa ñu ngi lay bàyyi ak OMG.
Dieynaba, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka Pikine, moo ngi neex?
Mi ngi neex kay.
Alhamdulilah.
Xanaa danga maa neex moo tax ma woote.
Ndeysaan.
Ah Dieynaba, yaa ma gën a neex de.
Non, danga maa neex torop torop sax.
Ah merci, ça me fait plaisir énormément. Yow, est-ce que xam nga ay woyu OMG yow?
Waaw.
Ban way noonu?
Ay koti koti.
Ah, ak ban?
Ak Lu ci sa yoon yooyu.
Lu ci sa yoon, mën nga ma ko woyal tuuti?
Non.
Daw na respect.
Dieynaba, yaa ngi daw de.
Voilà, elles sont des milliers de jeunes filles yoo xam ne dañuy référé wu tamit ci yow, parce que xale yi dañuy xool kenn identifié wu ci moom. Da ngay gis nit mu neex la, nga identifié wu ci moom. Te yaakaar naa ne wax na ko, ndax nit ki bu la neexee, da ngay def mimétisme, di toppandoo li nga xam ne moom lay def ak yooyu, bëgg ko ba moom. Moo tax dafa am solo boo tollee ci nit ki di la woo naan laan dama la bëgg, à l'image de Dieyna, faites comme elle, woote leen, dugg waxtaan ak invité bi mu di ki nga xam ne moom moo di Oumy Gueye. Ñi ngi doon wax tamit lu am solo ci titre bi muy nañu dem mairie, parce que souvent problème yi dafay bari.
Voilà.
Ay jigéen boo xamante ne te xamuñu ne sëy tant que juge tasu ko, tasul quoi.
Waaw, voilà.
Te dem mairie, kayit yi dafa am solo.
Voilà, léegi nag looloo tax sax ma jël titre boobu noonu pour wax que ne nañ dëggal ci lu ñu nekk, mais nañ am tamit suñuy papier de mariage. Parce que tey jigéen ñu bari xëy nañ seeni jëkkër abandonné leen, wala ñu am ay problème, amuñu fuñ koy jooytoo. Te amaana tey boo demoon mairie nga am say papier, boo mën nga fa delluwaat rek ñu régler say problème.
Dëgg la.
Donc loolu mooy nekkoon message bi si ginnaaw ñu dem mairie. Moo tax ma lay wax que ne à chaque fois, même bu fekkee ne mbëggeel la, am na message derrière. C'est important à chaque fois booy way mu am un message derrière.
Dëgg la, parce que souvent dañuy reprocher ne waykat yi dañu bëgg ay woyu mbëggeel.
Dëgg la.
Mais woyu mbëggeel na fekk mu am njëriñ. Ci biir loolu aussi yaa ngi waxaat ci beneen titre, loo xam ne ci société bi la bokk tamit, ci abandon wu domicile bi.
Waxuma woon lii.
Waxoo ma woon lii. Mu nekk titre bu doy waar, te vidéo bi également c'est très explicite.
Waaw, waxuma woon lii, comme li ma la wax léegi, man dafa am ay femmes yu bari yoo xamante ne damay waxtaan ak ñoom. Amaana duma leen xam, dañ may contacter parce que dañuy am ay problème. Ñu ne ma: OMG, dama bëgg nga way ci lii, wala dama bëgg nga wax ci lii, parce que ñu ngi dund lii, ñu ngi souffrir. Donc waxuma woon lii nekk loo xamante ne tey jii ba couple la boo xamante ne ku góor ki am image, beneen image la wanoon jabaram, wanu ko woon vraie image am, waxu ko woon loolu, wanu ko woon loolu. Dame bi mu demee ba ci biir lay door a rendre compte que ne ah, man kat sama jëkkër li ma waxoon ak li ma wanoon dara du ci dëgg. Donc juste pour rappeler, du pour que les gens comprennent bien, parce que ñu bari bu ñu seetaanee son bi dañ naan tu incites les femmes à partir wala à bàyyi seen sëy. Du loolu.
Tu dénonces des faits de société.
Waaw, je dénonce non seulement, Mais tamit dama bëgg xale yu góor yi bàyyi xel que ne bàyyi xel seen mariage. Tey boo dégloo lu mel noonu, nga xool situation sa biir kër, sa xel mën na dellu siwaat ba nga mën a defaraat sa mariage, ba nga mën a jëlaat sa soxna, bégal ko, wan ko lan mooy sëy, wan ko yow mbëggeel bi nga ko bëgg. C'est plus pour ramener les hommes vers loolu noonu que pousser les femmes voilà, à partir.
Inciter les femmes à quitter
C'est plus pour dire aux hommes: revenez à de meilleurs sentiments. Gis ngeen seen jabar yi ñu ngi ci biir kër gi di souffrir, jàppale leen leen. Donc fexe leen ba qu'elles se sentent bien chez elles, ba qu'elles sentent que ne bëgg nañ leen. Elles vont rester. Jigéen boo ko bëggee nga wan ko ko rek, day toog. Lu mu metti metti day toog.
Le message est fort, te jigéen ñu bari amal na leen njëriñ bu baax a baax, ndax ni Sénégal tëddee moo tax dañ ko fiy gis. Lépp loo woy rek, kon am na lu tax nga woy ko. Te boo ko woyee dañ ciy jëlee benn message boo xam ne dina mën a jariñ nit ki, inciter ko à ce que mu changer ou pas. Yaakaar naa ne loolu la ñuy doyee li nga xam ne moom moo di woykat. Koti koti ba tey rek ci mbëggeel la ñëw aussi, mais d'une façon hommage, hymne la à l'amour, je pense.
Oui, et Koti Koti, c'est pour dire à chacun: prenez soin de l'autre. Parfois dañuy nekk ci liggéey, nekk ci ay business, nekk ci dëkk bi ba fàtte que ne am na ku nekk suñu wet. Donc et loolu c'est important ñu rappeler ki suñu wet que ne man yow laa bëgg et que maa ngi fi pour yow, muy góor comme muy jigéen. Parce que à chaque fois dañuy wax que ne jigéen ñi ñoo war a toppatoo góor ñi, jigéen ñi ñoo war a bégal góor ñi et tout, mais góor ñi tamit dañu war a def la même chose. Donc boo woyee Koti Koti muy hymne à l'amour, tu dis à la personne: je suis là, je pense à toi, même si bu fekkee ne liggéey bi bari na, j'ai peu de temps, mais dina am benn moment boo xamante ne dinaa la ko consacrer pour que mbëggeel bi bañ a dee.
Ba noppi bu ñu xoolee ci li nga xam ne moom moo di originalité bi ma doon wax, ci port vestimentaire bi, ci africanité bi, moom ngay incarné ci sa vidéo yi. Maaleykum salaam.
Waaw, Kese, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, sëñ bi, na nga def? Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, Seydi Traoré, maa ngi dëkk Mbour.
Waaye ñi ngi nuyu waa Mbour yëpp, di la dalal ak jàmm, di la bàyyeek OMG.
Waaw, OMG di ko bëgg lu bari.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, man sa benn fan laa bu dëkk Mbour, di la bëgg nag.
Ah, kontaan naa si waa Mbour de. Est-ce que xam nga ne OMG dafa war a ñëw Mbour week-end bi?
Waaw, xoolal li tombe na de.
Week-end bi maa ngi Mbour, incha Allah, samedi ak dimanche yëpp. Bu ma ñëwee, il faut que ñu gisee. Samedi ak dimanche maa ngi Mbour, incha Allah.
Mais Mbour ci fan ngay ñëw? Da ngay concert wala?
11 novembre, 11 novembre laa war a ñëw.
Sama koñ la foofu, kon foofu day toj.
Waaw, kon jeex na.
Man dama laa yàgg a suivre, di dem dama ngay def rap.
Dëgg la, dëgg la.
Waa, di ànd ak ñoom Mami Vie, xam nga, ak ay duo yu bari.
Ah, en tout cas merci, ça me fait énormément plaisir, kontaan naa trop si yow.
Man sa yow kii yoo génne yëpp dama koy enjoy, dama koy déglu.
Dëgg la, merci, merci beaucoup.
Vraiment, waaw, di la wax bonne continuation rek.
Merci.
Waaw, di la wax Sénégal ñu ngi lay bàyyi xel daal.
Waaw, ah, man daal maa ngi góorgóorlu daal en tout cas, et ça me fait énormément plaisir à chaque fois su ma génnee dara nit ñi apprécier ko.
Dëgg la, ñun ay góor lañ, mais bon, ñu ngi lay tudd bu baax, di la bàyyi xel bu baax, parce que li ngay woy am na solo trop, lépp ay leçon de morale.
Dëgg la, merci, merci en tout cas.
Waaw, naa trop ah.
Ñoo far, dinañ gisee Mbour incha Allah week-end bi.
Incha Allah. Non, yow kay bisimilah, dañ la dalal jàmm rek.
Du yomb, kankurang bi du yomb.
Non, du yomb moom, fi yow day toj moom.
Baax na, incha Allah.
Waaw, dina lépp pour mu bu soobee Yàlla.
D'accord, ok.
Gis naa ko ma ne man ñoom nu mu tuddati, Cardi B ak Yemi Alade, ñoom ñëpp dama supprimer seen son bi ma gisee OMG, parce que xam naa ne Sénégal am nañu ko fii et loolu ça fait plaisir. Moom mooy indiwaat rek ci li nga xam ne moom laa doon wax ci originalité bi, ci vidéo yi, ci nii ngay solo, ci lépp li ngay incarné dafa am solo te dañu ko soxla que mu bañ a doonati li nga xam ne moom moo di complexe. Et de plus en plus suñu yëf dafa baax te dañ koy jël, di ñu ko andi, di ñu ko transporter, di ñu ko indiwaat, di ñu ko jaayaat. Et c'est bien que ñu gis loolu bokk na ci li gën a tax ma ni foog ma andi la ci plateau bi pour que nit ñi gën a topp ci loolu, parce que yow yaa ngi koy dëggal bi nga commencé ba léegi.
Waaw, effectivement, gis ñu bari dañ may poser question boobu, ndax africanité bi wala tissu yeeg coiffure yi choix la wala tendance la. Je leur ai dit que ne tendance bi peut-être daf maa fekk si rek, parce que moi, depuis que j'ai commencé, je pense en 2012, sama première vidéo ay wax laa sol. Donc ba léegi nii maa ngi ci lancé boobu, parce que j'ai toujours été une personne boo xamante ne je suis dans l'enracinement et l'ouverture. Même bi ma nekkee collège, noonu laa daan solo, dama daan sol jean boole ko yére anango ak ay basket. Donc juste pour dire que ne j'ai toujours été dans logique boobu noonu. Ba bi may def musique, ma ne loolu il faut ma wane ko ci sama musique. C'est important nga dëggal sa bopp, c'est important nga gëm li nga doon ak fi nga dëkk ak fi nga nekk. Day feeñ ci, dafa war a feeñ ci li ngay sol, dafa war a feeñ ci sa musique, dafa war a feeñ également ci lépp loo xamante ne da nga koy def. Man sama musique depuis 2012 day am ay tama, day am ay sabar, day am marimba. Te loolu tey gis naa ne y a beaucoup qui le font, y a énormément d'artistes qui le font, te nekkul lu dul fierté. Ñun loolu fierté la ci ñun. Te jàpp naa ne am na public boo xamante ne sax même buñ daawul déglu façon musique bu ñuy def, léegi ñu ngi koy déglu. Parce que lan? Ñu ngi ciy dégg sabar, ñu ngi ciy dégg tama, ñu ngi ciy dégg marimba.
Waaw, parce que yeneen dëkk yi boo waxee ñu ne peut-être Nigéria ak yeneen dëkk yi, c'est pays le plus peuplé d'Afrique. C'est pas pareil, bokkul, waaye ñoom loolu la ñu utiliser ba jël seen musique, peut-être avec la langue, propulsé ko ba àdduna bi yëpp di ko déglu. Waa kii ñi jël ki nekk en ligne. Allo?
Waaw, képp, ça va?
Ça va bien, na nga def? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Mami Mbengue, Richard Toll laa lay woowee.
Ñi ngi nuyu waa Richard Toll ñëpp.
Maa ngi lay fay lu bari.
Di kontaan ci yéen. Naka foofu nag?
Waa, fii ñu ngi nii rek di tàng, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waa kay, maa ngi lay bàyyi ak sa invité.
Soxna si, na nga def?
Waaw, moom sama fans la.
Ah, naka Richard Toll?
Macha Allah, namm nañ la lu bari bari, kontaan nañ ci yow.
Waa Richard Toll moom foofu war naa fa ñëw, foofu sama fief la.
Ñun ñëpp la bëgg, ñun ñëpp la bëgg.
Ndeysaan.
Billaay dëgg la, xam naa ko, ñi may wooyee Richard Toll bari nañ torop.
Ndeysaan.
Wallaay fii moom say fans rek fi nekk.
Non, kon foog ma ñëw fa, faaw ñu def dara foofu.
Ñu ngi lay ñaanal rek, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Aywa, merci waay, nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Léegi nag foog nga am loo xam ne tamit laataa ñu ñëwaat ci li ñu waxoon, da nga koy may ñiy seetaan. Parce que mi ngi taw, ñëpp a ngi seen biir kër yi toog di la seetaan. Ñu bégal leen rek, parce que loolu mooy les rendez-vous du jeudi. Macha Allah, il communique tellement bien que ñi ngi continuer ci waxtaan bi rek, topp ci. Mais il faut nga may leen dara nag, nga woyal leen wala nga jox leen dara lu neex ñu toog. Xam nga buy taw moom fi mu ne nii ñëpp a ngi seen biir kër yi pratiquement.
Bon, damay jéem nag, damay jéem parce que damaa feebar. Waaw, li may bëri
Non, dinañ ci tenir compte. Waaw, c'est vrai, loolu moom maa ngi koy confirmer. Parce que depuis démb ba léegi yaa ngi ma naan da nga feebar.
Waaw, mais terewul, xam nga man ça me fait toujours plaisir de faire plaisir aux gens.
Ñi nga xam ne ñi ngi fépp di la seetaan, di la woo, di la témoigner seen amour, te fépp la ci àdduna bi fi mu nekk nii.
Waaw, ñu may leen Sénégal. J'aime bien cette chanson parce que c'est Traditionnel la ak moderne un peu.
Mooy sant yi nga xam ne yaa ngi ci wax benn bu nekk, ku ci nekk nga wax ko Jaañ naar ak yëpp, bàyyi woo kenn.
Son boobu daf maa neex.
Non, c'est original.
Waaw.
Te boobu tam beneen facette nga wone encore.
Mi ngi noonu, muy loo xamante ne traditionnel la boole ak tuuti modernité, mu rafet ba bëgg a dee. Waaw, xaar ma may ko
Su ma yëgoon indaale la tama.
Sénégal ñoo ko moom, kenn mënu ko xar ñaar. Xiif lekk ñàkk fi, mar naan ñàkk fi, guddee am foofa naan sama réew. Munu man nañ leen suñu diggante, sàmm jàmm ji fi ñoo mam bàyyee. Xamuñu leneen, bëgguñu leneen. Eh eh, Gay Njoro wey naa la, Gay Njoro wey naa la, Fay Biram wey naa la, wey naa la, Jobo Jobo wey naa la, wey naa la, wey naa la, wey naa la, Touré Mandi wey naa la, eh Camba Bel Demba Cam wey naa la, Wadd Fara Wadd Njaag Mendi Koto wey naa la, Puy Bakari Fal Njaga Yaram wey naa la, Jey Masamba wey naa la.
Mais lii foor na, lii neex na. Lii day symboliser rek, dafay wone li nga xam ne moom moo di teraanga Sénégal. Nga jël ko def ko ci benn son boo xam ne bu am solo la. Vidéo bi mi ngi noonu ñu ko doon teg ci suuf, comme pour dire daal on avait envie de vous faire découvrir, pas découvrir parce que Sénégal ak àdduna xam nañ ko, mais gën a waxtaan ak moom, gën leen a fësal, gën leen ko andil ngeen xam ko. Li nga xam ne moom la am yëpp denc ko, mënuñu ko def sax ci biir émission. Macha Allah, macha Allah, koo xam ne la ku ñu war a bàyyi xel Sénégal la. Xam naa li may wax bu baax, te yaakaar naa ne yéen d'accord ngeen ci bu mu baax ak man. Xool leen, ngeen dem xooli li nga xam ne moom la commencé, bi mu commencé depuis avant 2012 ba léegi, mi ngi def yu doy waar yoo xam ne peut-être di ngeen ko xool nii rek, mais xuus leen gën a dugg, xam ne talent la, ndaanaan la, li muy def mën na ko, macha Allah, am na polyvalence. Te Sénégal musique bi dañu soxla ndaw yu mel nii nga xam ne comme ni ñu koy waxee, des têtes bien faites, macha Allah, ba noppi itam ñu ñuy andi ci li nga xam ne moom moo di originalité ba dootuñu namati benn musique. Moo taxoon tey jii ñu andi leen ko pour ngeen bëggee ko, kontaan ci moom. Ah Oumy, donc kontaan nañu bu baax pour recevoir la, recevoir woon la ci plateau bi. Li ñu dese bariwul, ñu bëggoon rek nga wax ñu fan ngay jouer spectacle ak lan nga envisager, perspective yi.
Waaw, déjà di wax que ne j'aimerais bien parler déjà de nekk modèle. Parce que pour man dafa am importance. Ngay def dara nga nekk ci modèle. Te modèle boo xamante ne ku exemplaire ngay doon. Man loolu dafa yàgg nekk loo xamante ne dama ko bëgg. Pour man booy def dara, nekk ci modèle bu positif. Tey boo gisee OMG am lu muy solo wala am lu muy doxee wala am loo xamante ne tey amaana dugg ci, kenn du ko dégg ci lu bari. C'est parce que elle vise loo xamante ne nii tey gis na boppam fu sori sori.
Mooy image.
Waaw.
Dafa am solo.
Muy image dafa am solo. Nde nit ki bu fekkee ne yaa ngi gis sa bopp fu sori, ah nga nekk nit koo xamante ne tey bëgg nga mener ay combat, bëgg nga nekk tey porte parole wala bëgg nga nekk tey ambassadrice su yenn combat yi, il faut nga defar sa image.
C'est très important li ngay wax noonu, dañ ko eggali léegi. Ñu jël ki nekk en ligne. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Basirou Fall, Ouest Foire.
Waaye yow rek la ñuy déglu.
Allo, waaw.
Fall Ndiaga Yaram, waaw, naka nga def?
Kii Fall Ndiaga Yaram bee ko tax a dugg.
Allo, waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Oumy mi ngi lay déglu, demal.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Allo.
Waa, yaa ngi en direct, ñu ngi lay déglu. Allo.
Allo, oui.
Waa, ñu ngi lay déglu Fall, Falleen bi moom xanaa dafa añagul.
Waaw Fall, ñu ngi lay déglu de, ñu ngi lay dégg.
Ah.
Donc ñi ngi woon ci li nga xam ne moom moo di l'image de la personne. Parce que way du rek ñëw nekk waykat. Dafa am loo xamante ne day ànd ak moom.
Voilà,
muy communication bi nekk autour. Produit dérivé yi ma koy woowee.
Voilà.
Mooy dem autour, waaye rek doyul, foog nga am image, te image dafa am solo. Moom nga doon wax.
Image dafa am solo. Tey boo bëggee nekk, tey boo gisee may fier nekk idolu ay xale yu ndaw yu bari, looloo tax.
Parce que dama naan au moins j'aurais réussi quelque chose. Tey amaana ay OMG yu ndaw bu ñu amee, wala peut-être ay prochaine chanteuse bu ñuy ñëw, dinañ xam ne Dinañ mën a identifier wu ci OMG.
Ci lépp sax. Dëgg la, ci naturel bi, ci teint bi, ci lépp.
Voilà, c'est important.
C'est important.
C'est important tey ñuy véhiculer loolu, ñu leen di wax que ne on peut être une artiste sans pour autant dériver wala sans pour autant am nooy mel wala am nooy waxee wala am nooy def, tu vois.
Stéréotype yi ñuy àndeeg yooyu.
Oui, c'est important parce que moi aujourd'hui tey, si mes parents bu ñu quand ils avaient peur que ma def musique, peut-être dafa am lu ñu daan gis wala am lu ñu daan dégg ci musique bu ñu nekk. Donc man tey loolu noonu objectif la boo xamante ne nii dama ko loo xamante ne dama ko fi bëggoon dindi la. Ba tey boo nee sa papa wala sa yaay dama bëgg nekk woykat bu mel ni OMG par exemple, sa papa wala sa yaay dina la ñemee bàyyi.
Du am lu mu ciy teg.
Voilà, parce que dina ne ah, woykat boobu kat gis naa ko, elle est exemplaire, elle est comme ci, elle est comme ça, donc mën naa la bàyyi nga woy. Donc moi je travaille pour les générations qui viennent. Dama fi nekk pour génération yi di ñëw, yombalal leen bu ñu bëggee def musique, parce que ça n'a pas été facile pour nous, pour ñun suñu génération, de dugg ci musique bi, parce que suñuy parents niñ ko doon gisee la, niñ ko doon déggee la également. Donc ñun ñoo war a defaraat loolu, ñoo war a defaraat musique bi ba mu rafet, ba tey képp ku bëgg ñëw nekk ci musique bi mu yomb ci yow. Donc c'est une chose, une parenthèse moo bëggoon waxaale rek. Léegi nag projet yi ñu ngi ci EP bi génn na le 20 juillet, mooy EP bi nga xamante ne lu ci sa yoon moo ko lancé. Donc ñu ngi def ay spectacles un peu partout au Sénégal, que ça soit dem rek, on était à Rufisque. Donc ñu ngi def daay spectacles yu bari, ñu ngi préparer également un grand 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 spectacle pour l'année prochaine.
Pour l'année prochaine, inchallah. En tout cas, ce fut un plaisir ñun recevoir la ci plateau bi.
Ça fait
Te li ñu bëgg a waxtaane yëpp xajul sax ci benn émission. Ubbil nañ la bunt yi, tu reviens quand tu veux. Plaisir la bu ngande la ñu amoon ngir dalal la, parce que lii day dalal suñu xel, xam ni ñeen a ngi téye flambeau bi te ba léegi lu rafet rek nga ciy def. Donc on a eu besoin wane ko. Kontaanoon nañ daal en tout cas ngir recevoir la ci plateau bi.
Ah, kontaan di la remercier également ci invitation bi, franchement, parce que je me dis que ne yéen tamit lii ngeen bon lii ngeen war a def. Lii waaw. Nga gis artiste boo xamante ne nii mi ngi def liggéey bu nice, nga woo ko. Je pense que ne lu gën a rafet loolu gisuma ko, tu vois. Donc merci beaucoup à toi pour l'invitation également, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi jël seen temps doon ñu seetaan, di nuyu également waa Bargny ah.
Ak ñi nga xam ne ñi ngi ci ligne bi di buuxante boobu ba tey te mënuñu dugg.
Ndeysaan ndeysaan, dama donc ñi nga xamante ne ñëpp jéem nañ dugg, mënuñu dugg également, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen remercier ci seen woote yi, di nuyu waa Bargny bu baax a baax, sama dëkk mi nga xamante ne tey lépp lu mu mënti doon ak fépp fu mu mënti yegg, ñoom ñoo tax.
Fierté Bargny la, chaque jour ñu bind ko ci affaire yi, ñu ne ñu fierté la.
Voilà, donc Waaw, je suis fière d'être lébu, damay fière di ko wax parce que xaw ma feneen fu dul Bargny. Fa laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa màggee, lébu pire la. Donc damay kontaan di wax ci Bargny, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu également toute ma famille et ma belle famille également, et un gros big up à tout le monde.
À tout le monde, merci beaucoup en tout cas d'avoir été là. Ñu dem xooli nag bi nga xam ne moom la ñuy tëjee. Vieux, tegal ma vidéo lu ci sa yoon man laa bëgg, wala nga tegal ma beneen bi, dootoo am ku mel ni man boobu tam.
Doo musa am ku mel ni
Waaw, doo musa am ku mel ni man. Am na ñu naan titre bi dafa gudd ah.
Oui, mais grawul parce que il fallait mu leer.
Il fallait mu leer.
Waaw.
Vieux, bu dee mun na teg boobu, ñu teg ko, après ñu dellu si waat.
Ndeysaan.
Voilà, mi ngi noonu. Oumy Gueye la ñu amoon en première partie, andi leen ko ngir les rendez-vous du jeudi. Wax nañ leen ko, jeudi bu nekk ñu bégal leen ci ay artistes wala tamit ci ñoo xam ne ñi ngi ci téléfilm yi, wala képp koo xam ne rek entité culturelle bu mu mën a doon rek, ñu tànn ko selon seen convenance, indil leen ko ci plateau bi ngir bégal leen, may leen benn après-midi bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ci biir loolu ba tey jii nag, gannaaw ba ñu dalalee ki nga xam ne moom moo di Oumy, seq ak moom waxtaan bu am solo boo xam ne yaakaar nañ ne neex na leen. Ba tey rek ci lancé boobu la ñuy nekk, ci li leen neex rek la ñuy dox, andi leen xale boo xam ne tamit fan yi mi ngi cartonné bu baax a baax, macha Allah, macha Allah. Way lu original, li mu woy sax dadul âge am, parce que àndul ak âge am. Elle a juste 17 ans. Elle est magnifique, elle a une très très belle voix. Nit ñi xamoon nañ ko ci li nga xam ne moom moo di Petit Gallé et tout, mais fii daal dafay exploser. Mu nekk titre boo xam ne mi ngi lëmbe réew mi, li ñu ciy wax neex et tout, bien que lu mu reprendre la, mais ni mu ko interprété moom doy na waar daal. Nuyu naa la, Dieyla.
Waa Kebs, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu képp ku ñuy seetaan, ku ñuy bëggee, vraiment di kontaan ci invitation bu baax.
Kon nag yow ni nga doojee nag, xoolal nag muy wax ni mel ne mag buy wax ni. En tout cas Dieyla, titre bi, woy bi muy cartonné, mi ngi àdduna ñëpp ko bëgg, nit ñi di ko challenge, di ko reprendre. Lan la lay def si xol?
Ah, vraiment loolu moom lu ma neex la, ndaxte loolu laa si doon séentu. Mu doon loo xam ne dafay cartonné, fu ma romb nit ñi di ma encouragé. Vraiment mu doon loo xam ne loolu laa ci doon séentu, lu mu ëpp doole la daal, daf ma neex vraiment, dama ci kontaan.
Lan moo andi, lan mooy histoire woy bi, lan moo ko andi?
Waa Damel nag daf Linguère dafa nekk chanson boo xam ne daf ma neex. Man dama ko bëgg. Yàlla def ma daje ak waa Rock Team Music. Waaw, léegi may laajte, ñu ne ma ñoom ñoo ko def, man leen dama ko bëgg a cover. Ñoom tamit vraiment ñu jàppale ma ci bu baax a baax.
Mais doy na waar. Vidéo bi original et tout.
Ndeysaan.
Taxaw wane li nga xam ne mooy Sénégal ak Damel. Vraiment ñu dem xooli vidéo bi, Vieux Diouf. Dellu si waat ak yéen, moom mooy seen invité, mooy doomu Sénégal la, xale la. Waaye li ko olof di waxee rek, xale bu loxoom setee mu mun a bokk ak i mag. Te yaakaar naa ne bu ne der rek, macha Allah, tubaarkàlla, ngeen xam ne war naa toog fii. Te itam Sénégal li ñu koy béggee dëgg la. Ñu dem xooli vidéo bi ñëwaat.
Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunal love bëgg naa, àtte ma tëj ma ci sa xol nangu naa. Li nga ma wan a tax ma dëddu sama àdduna. Phénomène ah bëgg naa. Maa ngi running, running, running ngir gis la. I wanna stay all day by your side. Damel bëgg naa la, sama damel bëgg naa la. Fasal nga ma samay bu mu xol amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Damel bëgg naa la, sama damel. Fasal nga ma samay bu mu xol amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Ku nekk di ma wóolu, lu nu wax ma ni yow la. Jaral nga ma lu ne, amoore. Jege ma ma dey la lu kenn xamul. Li tax ma dey la dangeen yamul. Xam nga ni yaay suma lova, fi ma teg sama loxo duma ko ba. Jógoo ci toppatoo ma, bokkul ñoom doo ko ba. Damel bëgg naa la, sama damel bëgg naa la. Fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Damel bëgg naa la, sama damel. Fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee.
Voilà, mu nekkoon nag Dieyla, titre bi nga xamante ne yaakaar naa ne ni mu ko interprété mooy bu Job sa Brain bi la.
Waaw,
Waaw, Damel. Ni mu ko interprété, foog naa ne doy na waar daal, parce que guitare sèche bi rek la ñuy dégg, voix bi di yuuxu di dem. Da nga bokk ci famille woykat wala?
Waa si, sam papa nag da doon way.
Ndeysaan.
Dafa yoroon orchestre daan way, mais léegi dafa bàyyi.
Ah, fi mu nekk nii nag nga jël relève bi.
Waa, gis nga nu ñuy def.
Lan moo la dugal ci way? Peut-être sa papa mi ngi doon yoroon na orchestre, mais fan la la dikkee? Lan kañ nga commencé ne da nga bëgg a way? Gis nañ la Petit Gallé et tout.
Moom.
Man moom mënuma wax exactement kañ laa commencé di way, mais Yàlla dafa def mu juddu rek di way. Mu doon loo xam ne lu ma jagleel la daal. Man tamit mu juddu tamit bëgg ko. Fekkoon tamit paa bi di ko def. Mu doon tamit lu ma neex daal, lu mu bëgg vraiment.
Booboog léegi fan ak fan nga jaar ba lii génn? Def nga Petit Gallé, mais da nga toog rek sa kër di répéter, nan la demee?
Waaw, dama toog di way, daan naa am ay prestations, dama daan dem. Di xool tamit ban chemin laa war a jaar. Tey ma def di dem di dem ba Yàlla boole ma ak waa Rock Team Music. Waaw.
Biñ la booleeg ñoom nga def titre bi, lan nga envisager, fan nga bëgg, lan nga bëgg a dem? Musique ngay def, musique nga bëgg moom ngay def?
Si, musique laa bëgg comme passion moom.
Mais yaa ngi jàng quand même.
Si, maa ngi jàng, waa, maa ngi jàng bu baax a baax, ndaxte fi ma bëgg a yegg moom rek moom ma fa mën a yeggal. Même bu dul musique sax, nit ku nekk ci li nga yëngu dangaa war a jàng, ndax xamoo fan ngay dem ak waaw, faaw nga jàng daal moo la mën a yeggal fi nga bëgg a yegg.
Léegi boo gisee nit ñi jël li nga xam ne moom moo di Damel bi nga interprété, ñu xool ko léegi, nga gis nombre de vues yi mu am, nga gis Sénégal ku ci nekk nit ñi jël ko di def challenge, dugal ko fu ne, di ko yónnee. Laaj naa la ko sànq, nga ne ma damay kontaan, mais est-ce que xalaatoon nga bi nga koy def mu demee nii?
Si, xalaatoon naa mu demee nii. Ndaxte lépp lu ma def dama ci séentu mu am réussite boo xam ne macha Allah dafay yaatu. Mais bi moom daf ma ëpp doole vraiment. Ndaxte sama tur sax mënatuñ cee jàll, damay romb xale ñëpp Damel lañ may woowee. Vraiment.
Mu nekk mbégte bu baax. Depuis aventure li nga xam ne moom moo di Petit Gallé, comme quoi que àdduna mi ngi nii, dem nga ba demi-finale je crois.
Waaw, dem naa ba.
Tey nag yaa ngi génne affaire bi di exploser fu nekk, àdduna yi bëgg ko. Lan nga envisager ci sa carrière musicale, teg sa orchestre, lan nga ci bëgg?
Ah, di leen wax man ñu xaar ma fépp. Dinañ leen woo ci ay soirée lépp, mais actuellement ñoo ngi studio. Ñoo ngi enregistré bu baax, comme que ñoo ngi ci vacances yi, dañuy profité daal bégal leen.
Est-ce que mun nañ la xaar ci ban registre bii ngay continuer way, wala dina am lu divers ci biir album ngay waaj a génne et tout?
Waaw, ñoo ngi liggéey. Ñoo ngi liggéey bu baax a baax. Nañ ma xaar daal, nañ ma xaar ci lu baree bari bari.
Ah, d'accord. Est-ce que am nga xalaat nga def featuring ak yeneen musiciens yi? Kan mooy sa référence ak loolu, xalaat
Si, maa ngi koy xalaat bu baax a baax, te loolu dina am incha Allah. Man moom Yàlla dafa def dama bëgg Coumba Gawlo sama xol. Depuis ba ma nekkee xale, su may déglu sax ay wayam dama naan kii man lay wayal, ndax ay wayam daal dafa ma neex daal, dama ko bëgg. Xaw ma loolu Yàlla moo ko def. Vraiment, bien vrai que ñoom ñëpp ay ndaanaan la ñu, dama leen di déglu, mais Yàlla mooy def noonu, mooy boole ay nit.
Coumba Gawlo la diva, bu fekkee yaa ngi seetaan xale bi, lim la moom la OMG doon wax sànq, mu mel ne image dafa am solo, nit di identifié wu. Ngay def dara ba génération yi di ñëw gis ko, bëgg la, topp say tànk, loolu dafa am solo. Kon featuring boo xamante ne day am ci diggante Dieyla ak la diva, bu ko déggee rek def ko moom, xam naa ko. Dëgg neexul. Ma bëgg nag yow itam, laataa ñuy xuus rek gën a dem ci waxtaan bi, mbokk yi seetaan, numéro yaa ngi noonu, changé wul, 88 628 22 22 la, 88 628 04 05 wala boog 88 628 65 65. Kii la Sénégal di béggee actuellement. Xale la, elle a juste 17 ans, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat mu àggali. Wante elle a du potentiel, elle a un talent fou, mën na li muy def macha Allah, te du ci Damel bi rek ah. Te dinaa leen ko prouver léegi léegi nii, ndax am na loo xam ne da leen koy may bu yuuxoo rek nga xam ni doomi ndaanaan la, te ndaanaan la macha Allah. Mu bëggoon nag ñi toog di la seetaan fépp ci àdduna bi.
Allo.
TFM moom moo international, ñi ngi lay xool. Nga am loo xam ne danga leen koy may rek yuuxu ba ñu xam ne yëf yi du Damel rek, am nga leneen, waaye dañuy jël téléspectateur bi nekk en ligne. Allo, waaw, wuyul.
Oui.
Kooku moom siifal na boppam, ayca.
Allo.
Allo, waa.
Comment ça va?
Ça va bien, na nga def?
Oui, ça va bien. Tu es très belle et tu chantes comme un ange.
Ah, merci, merci.
Comment tu fais pour tenir la scène aussi bien?
Déggoo, nee na comment tu fais pour tenir la scène aussi bien, nan ngay def bay sa âge quoi la xam naa lay wax.
Ah, lu ñuy def dañuy góorgóorlu rek. Dañuy jàng rek.
Allo.
Oui, allô.
Oui. Allo.
Oui, comment ça va?
Ça va bien, fooy wootee?
Oui, ça va.
Fooy wootee?
Elle est très coquette, cette fille, cette artiste-là. Moi, j'aimerais bien l'amener au Burkina.
Vous êtes où? Vous nous appelez d'où?
Moi, j'appelle du point E.
Du point E.
Oui.
D'accord. Vous ne coupez, continuez la communication et son manager est juste derrière. Vous pouvez parler avec lui, avec elle après.
D'accord.
Ok, merci.
Merci beaucoup. Def leen ni moom, woo leen ki nga xam ne moom moo di Dieyla, waxtaan ak moom. Ñëpp bëgg a dugg wax ak yow. Ma bëggoon nag nga am loo xam ne da nga koy may laataa ñuy ñëwaat ci waxtaan bi ci les rendez-vous du jeudi. Jeudi bu jot ñu indil leen ñoo xam ne ay phénomène lañ, ndax fi mu nekk nii dëkk bi yëpp ñoom la ñuy béggee. Ay ca Dieyla.
Féete nga ma fi yaay di féete ji doom, yaa ngi sama wet.
Ndeysaan.
Wan nga ma lu tax ba duma la bàyyi, yaa ngi sama wet. Keb sa génne nga ma ci lëndëm, yóbbu ma ci leer. Te xamal nga ma lu ma xamutoon ci sama dundu, yaa ma doy, yaa ma jaral lii, yaa ma jarale. Te su ma meree gis naa ni may defale, yaa ma jaral lii, ay yaa ma jarale. Te su ma meree gis naa ni may defale. Sama coofeel, sama coofeel ci yow dafa rëy loole. Man jëy laalu ma mer mer su ma la dégloo gi.
Eh eh eh, jël leen yëpp jox ko, jël leen yëpp jox ko. Non, xale bi tubaarkàlla, laf cat, macha Allah, macha Allah. Lii la naanaan di def. Xale la, elle est très jeune encore, macha Allah. Mais wax naa leen sax ne la elle a du potentiel. Fi mu toog la toog rek, ma ne ko woyal ma, mu dem. Te dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax. Te xam nga ne lii dafa jax di sóoraale, ndax musique sénégalaise neex na. Ñi nga xam ne ñooy mag yi, li ñu fi war a def ñi ngi ko fi def nañ ko, ñi ngi continuer di ko def. Mais c'est bien aussi d'assurer la relève. Te foog naa ne dañuy bàyyi xel ci ñu mel nii, rawatina Dieyla mii. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, mu àggali ci li nga xam ne moom lay def. Bu ngeen déggee baat bi fii, yaram yëpp a daw. Aw mbay sax dafa daw ba boor bee bëgg a daanu, toqal tuuti rongañ tuuti, parce que way yi dafa neex. Dëgg neexul nag, man damaa bëgg ay way yu neex. Su ma koy dégg sama xol bi day neex. Te xam naa ne téléspectateurs yi ma xam ne moo tax ma indi la fi tamit, noonu la ñu doxalee. Dieyla, fan nga dëkkee?
Waaw, man moom Géejawaay laa dëkkee. Yàlla def na fi laa màggee, fi laa yaroo.
Géejawaay daal ngay représente bu baax.
Waaw, Géejawaay daal laa am man.
Ñi ngi bëggee waa Géejawaay, kenn ku nekk fa nga dëkk neex na la. Dieyla, léegi est-ce que yaa ngi fi mu nekk nii, nan ngay yaa ngay répété pour album bi, naka lay demee? Amaguñu orchestre nga taxawal ko, nan nga def ba organiser ko? Parce que xam naa moom la kii doon wax sax. Tu es encore très jeune, ban da nga am staff bu nekk sa ginnaaw, nan la demee?
Si, dama am staff bu nekk sama ginnaaw, waa Rock Team Music ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ñoo ngi may, maa ngi def ay exercice vocal pour sama voix.
Xaaral ñu arrêté foofu ci exercice vocal, daal di jël kii. Allo?
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Fatou, maa ngi wootee Fass.
Waaye yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay dalal bu baax.
Waaw, Dieyla laa bëggoon waxal.
Fatou, naka mu?
Ça va bien, Dieyla.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, waa.
Ah, alhamdulilah.
Dama laa bëgg lool.
Ay yow, est-ce que gënuma laa bëgg?
Non, non.
Ndeysaan, yéen mënuma leen fay, yéen ñi nga xam ne bëgg lu rëy la, ku la bëgg mënoo kaa fay vraiment.
Ah, loolu moom dëgg la.
Waaw.
Mais ñu ngi lay ñaanal ci kanam.
Amin, amin, amin.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, ñu bokk ko ñun ñëpp, amin.
Jërëjëf. Def leen ni moom, woote daal di dugg waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Dieyla. Ñi la bëgg yëpp dugguñu. Ñi bëggoon wax ak yow ñëpp, yow genn wàll gi sax dugguñu.
Dugguñu.
Parce que ni nga xam ne noonu la demee la. Waaye nag dañuy wax ni rek fii rendez-vous Télévision Futurs Médias, rawatina nag li nga xam ne moom moo di rendez-vous jeudi yi ñuy def. Sa kër la, saa bu la neexee bu ma tàggu sax nga ñëw.
Waaw, ma ñëw.
Waaw, ubbil nañ la bunt yi.
Incha Allah.
Waaw, ubbil nañ la bunt yi, ndax nag télé bi moo ni tëddee, dañ ne seetu askan bi, rawatina nag xale yi nga xam ne incha Allahu rabbi yàlla na Yàlla def leen ñu doon ay mag ñu am ñam. Ñooy assurer li nga xam ne moom moo di relève li di musique bi. Lan nga envisager bu album bi génn? Yaa ngi waajal album, yaa ngi doon wax ci exercice. Mu nekk lu am solo parce que mën a woy tamit, baat neex na, mais baat tamit organe la. Instrument la, doo ko bàyyi noonu mu neex rek ñu teg ko noonu. Il faut que ñu koy travailler.
Waaw, loolu am na, il faut ñu koy travailler. Moo tax vraiment ñi ngi may toppatoo di ma def loo exercice vocal. Bu ma deful dara, bu ma enregistré wul, ñi ngi may def loo exercice vocal. Vraiment mu doon loo xam ne lu baax la.
Lu baax la. Dieyla, foog naa ne nag li ñu cërale woon ci waxtu pratiquement jeex na. Dañ lay bàyyi rek nga wax sa dernier mot, te di xam ne lii premier ñëw la rek, waaye da ngay ñëwaat comme ni ma ko waxee woon. Li nga fi def neex na lool, ñun kontaanoon nañ ci dalal la fii. Ñuy wax Sénégal ñu bàyyi la xel bu baax. Ndax nag li ngay def mën nga ko, macha Allah. Xale bu loxoom setee mu mun a bokk ak i mag. Am nañu yaakaar ci yow, yàlla na la Yàlla jàppale nga àggale ak sa sago.
Amiin, amiin.
Waa léegi damay remercier waa Sénégal, di remercier Rock Team ak yow la mi nga xam ne ñoo ma sañseel, muy Tata
Ah, ñu defal la robe wax bu original.
Waa, robe bu vax bii nii vraiment.
C'est joli.
Di ko remercier moom tamit, mu doon nit ku baax. Di remercier tamit sama tailleur boobu nga xam ne di ko wax heure ménage Baba Gueye, nit ku baax la tamit vraiment, di kontaan ci invitation.
Déggal li laa ngi mel ne Mag boobu nee na ko heure ménage Baba Gueye. D'accord.
Waaw.
Léegi lan nga fan nga spectacle bi nga war a def, prochain spectacle bi? Wala ñu ngi lay jëlal robe bi de.
Waaw, gis nga.
Dëgg neexul, Awa Mbaye ak la koy jëlal.
Awa Mbaye daal damaa kontaan ci li muy def.
Léegi li nga war a def, envisager vacances, yaa ngi ci vacances. école tijjeegul.
Waaw, comme que ñu ngi ci vacances, ci jéegul. Waaw, di leen wax leen ñu xaar ñu rek ci lu bari, dinañ gisaat Dieyla ci beneen anam daal, dinañ gisaat beneen vidéo, ñu bégal leen ba mu neex.
Waaw, di nga defaat beneen bu bokkut ak Damel.
Waaw, beneen bu Bokkut ak Damel daal.
Yaa ngi ci.
Waaw, indi confirmation bi.
Est-ce que mun nañ Mun nga indi benn affaire bu ndaw rek boo ñu ci jox, ci même registre bi la wala da ngay changer registre wala?
Non, xale daal moomin la, bul ko saagane yee, yow xamal ko te nga aar ko, loolo waara ne gëm naa ni mën naa ne dundu gu sell kaarange, gëm naa ni mën naa ne ah yee, gëm naa ni mën naa ne benn xale warul jooy, gëm naa ni mën naa ne ah yee.
Moom la, xaar leen ko, macha Allah, loo xamante ne na yu bees la yu muy waaj pour génne ko beneen vidéo, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Mu nar a roppi Damel rek, sama Damel.
Waaw, gis nga sama Damel.
Kontaan naa en tout cas.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan vraiment.
Ma fille, ci ñëw bi nga xam ne ñëw nga ko fi. Te ñu ngi lay ñaanal carrière yu jàmm.
Amiin, amiin.
Ah, carrière boo xamante ne foo ko natt rek, carrière internationale. Parce que tu as la voix pour et tu as tout.
Amiin, amiin.
Vieux Diouf, bàyyi ma.
Amiin, amiin.
Bàyyi Dieyla ngay yàqal, moom laa lay clamé.
amiin.
Vieux Diouf a lay yàqal fi mu nekk nii. Et di remercier ñëpp. Maman Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou nag, di ndaanaan kullu fadri du xam nga Ndeye Diouf.
Waaw, xam naa ko, waaw.
Ay woyam neex na la lool.
Lii neex na ma lool, macha Allah.
Bu dëppee leket bi. Ah.
Waaw.
Fu ne la koy yóbbu ci àdduna.
Ñooñu kay Man damay roy ci ñoom rek.
Ndeye Diouf bu Serigne Fallou di artiste, di ndaanaan, jël leketam bi di ko yóbbu fépp ci àdduna bi. Def nag tournée américaine, jóge Amérique bu yàggul, barki démb la ñëw. Di ndaanaan boo xamante ne fa mu nekkoon, gis ngeen image yooyu ngeen di gis noonu ñu koy teg ci ginnaaw. Mu nekk biir Amérique, nekk ambassadrice, yore leketam di woy woy yoo xamante ne lii la artiste di jëriñ tamit. Jël turu Sénégal di ko yóbbu fu ne ci àdduna bi, autorité yi toog, ñëpp toog, mu indi originalité, indi fa ngoyaan, woy, ñëpp kontaan. Donc Ndeye Diouf mu Serigne Fallou moo nekk noonu. Dinañ ci gën a ñëwaat, di ko dalal ak jàmm. Moom artiste la bu ñuy bàyyi xel, suñu xarit la, ndaanaan la, toj na Amérique door a ñëwaat. Dinañ gën a ñëwaat ak yéen, won leen li nga xam ne moom la fa def. Def na état yëpp, dem na Seattle, dem na New York, dem na Atlanta, dem na fu ne, def tournée ni mu koy defee at mu jot. Di ndaanaan boo xam ne Kaolack Maabo da koy bàyyi xel, waaye itam Sénégal da koy bàyyi xel. Mu nekk image yooyu ngeen di gis, muy Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Dinañ ci gën a ñëw ndax lépp luy actualité jëm ci wàllu musique, lépp lu jëm ci wàllu culture, danañ leen ko andil jeudi bu jot ci seen plateau. Donc Dieyla, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak ñiy seetaan.
Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede, dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete.
Waaw waaw.
Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede, dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunal loo bëgg naa atte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa li ma wan a tax ma dëddu sama àdduna, penu mille ans bëgg naa.
Déggal li.
Maa ngi running, running, running ngir gis la. I wanna stay all day by your side. Damel bëgg naa la, sama damel bëgg naa la.
Dagg na wax. Bien. Lu neexee lii xam nga kenn du ko dagg. Ñi ngi remercier bu baax Yaas également, sa manager bi. Di remercier Sidi pour tenue bi ak nag Merlo, tenue bi nga xam ne moo di taille basse bi. Sidi mi ngi nekk Sicap Foire. Wax naa leen Merlo, da ngay dem taxaw, ñu daggal la tissu, ñawal la ko, léegi nga yóbbu ko ci Sidi, moo koy daggate. Perruque bi nag c'est Black Beauty, tey maa ko takkal sama bopp mbenn. Di remercier toute l'équipe qui nous a accompagnés pour émission bi, Vieux Diouf à la tête, Awa Mbaye, Pa Omar ak itam Am ak ñoom ñëpp ñi nga xam.
Xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ngir mu gën a mën a yemb. Ñu leen di dig daje à beneen yoon, jeudi incha Allah, pour beneen numéro. Dieyla, bàyyi leen ko xel bu baax, dem leen xool lépp lu muy def, ndax ndaanaan la, mën na li muy def lool. Man maa leen ko wax te du ngeen ko rëccu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa, da nga dellu si waat ndax liñ naroon wax yëpp xaju fi.
D'accord, incha Allah.
Kontaan naa, merci à tous.
Merci.
Jërëjëf.